Mouvement Vote for Force, su mag ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi ak xale yi ak jigéen ñi ak ndaw ñi ñëpp, su voté jotee, ku ñu nekk dañuy bëgg a fex xam fa nga war a wotee, ñu jël suñu propre moyen, jël suñu xaalis, jël ci ay car, jël ci ay charrette, jël ci lépp loo xam ni fa ngay wotee foo loola mën na faa dem, ñu yóbbu la fa, teg la ci bonne condition ba nga wote, ñu yóbbuwaat la sa kër. Loolu mooy mouvement Vote for Force. Moom lañ changé nii def ko 2D. 2D nag mooy non Idy non Macky. Non Idy non Macky bi nag, boo ko gisee, ñun duñu wor, duñu wuruj. Jàng nañ ba ñu waree jàng, liggéey nañ ba ñu waree liggéey, ba wut xam-xam jotee amoon nañ ko. Dañoo àndoon ak Idy ci ngor, ci sunu bëgg-bëgg, ci sunu alal. Ñëw mu wax ñu, woo ñu ci Serigne Touba, woo ñu ci ab liggéey. Ñu ni kii lim ñu wax dëgg la, ñu ànd ak moom, jël sunu propre moyen, ànd ak moom ba li mu amoon musu ko am Touba, mu am ko, ñu ànd ak moom. Yàlla dogal bañ àndee ak moom ba loolu lépp amee, booba lañ ko gëj a gis. Te ñun nag, ba liggéey jotee liggéey nañ, ba xam-xam jotee wuti woon nañ ko. Kenn duñu nax ñaari yoon. Li sëñ Moussa Sali waxoon rek, lu waay bëgg fii nga koy wute si. Soo ko amee dem baax na, soo ko amee toog feet ñu ànd ak yow. Ñun daal kenn dootuñu nax. Mouvement Vote for Force daal, non Idy non Macky. Keneen koo xam ne indi nga fi loo xam ne leer nañu dina jëmale Touba kanam, jëmale Sénégal kanam, pare nañ pour ànd ak yow ci loolu nga ñu woo, def mouvement Vote for Force ba ànd ak yow suñuy moyen, ànd ak yow ci suñuy communication, ànd ak yow ci lépp loo bëgg, ba nga xam ne waa Touba dinañ la votel as nga gagné à 100 %.
Fas yéene ànd ak ñoom liggéey bii, ndax dafa nekk loo xam ne jaamu Yàlla la. Képp koo xam ne taxaw nga ci rek, xamal ne yaa ngi jaamu Yàlla bu wér. Di donc loo xamante ni nag président Macky Sall waxoon naa ko, dama koy waxaat, dafa doy. Département bii dafa doy, Sénégal gépp dafa doy, dafa métti ba tax na ndaw yi ñëw fippul seen bopp. Li ko kii waxee bët ki démb, waxoon naa ko président Idrissa Seck, ne ko dañ laa jox 129 000 voix ci département de Mbacké, te depuis Senghor kenn mësu ko fi am, benn président mësu ko am, nga am ko, nga wor ñu ànd ci ak yow, mu continuer dem ci Macky Sall. Ñun nag waruñ ko, li ñu waroon def lépp defal nañ ko président Idrissa Seck. Xamut boppam, ñun xam nañ suñu bopp. Dañoo toll ñoo xam ne lii ñuy liggéey, liggéey luñ ma Samba, liggéey luñ ma Demba, askan wi la ñuy liggéeyal. Ndax réew mi dafa toll foo xam ne il faut que ndaw yi jugal seen bopp, ñu téye ko, rawatina fii ci département bi.
Seen taxawaay, ñoom xamoon nañ mouvement bi ci liggéey bu am solo yi nga xam ne defoon nañ ko ci élection yi passé, fexe ba ñi nga xam ne ñu ngi ci département bi mën a génn, mën a dem voté ji, te lépp ñu di ko defee ci seeni moyens. Kon suñ ko déclaté ñëw taxaw pour waajal élection législative, suñu xel dafay dal, rawate nag ñu ñëw dugg ci intercoalition bi nga xam ne mooy Wallu ak Yewwi. Kon daal ñu ngi sant bu baax, di leen gërëm ci taxawaay bi, wax ne nag du yomb. Nañu sensibiliser département bi yépp, wax leen ne leen dañoo jëm ci élection boo xam ne nañ ko waajal bu baax, te ci vote bi buñ ca demee ñu fexee sensibiliser nit ñi ba nga xam ne dinañ xam ne képp koo xam ne bëgg na voter pour ñaari coalition yi, muy Yewwi di Wallu, benn bulletin la ñuy voter, muy bulletin Wallu bi.
Donc bu ñu gisee ñoo xam ne dañoo nar a jóg pour sensibiliser population bi, wax leen importance vote, ba bu jour ba ñu mën a génn dem voter ji, loolu c'est un acte citoyen boo xam ne dañ koy saluer, parce que contexte bi surtout daf ci am solo. Ren dañu gis ne élection yi day nekk ci biir nawet bi, xiin mën naa décourager loo nit ñi, mu wis mën naa décourager loo nit ñi, mu taw ba sewet taa mën naa décourager loo nit ñi. Donc ñoom lii ñu nar a def lu am solo la, mooy inciter population yi dem wax ak ñoom ne leen il faut ngeen voter, parce que bu ngeen voté wul, lépp lu xew am ngeen ci wàll. Parce que nañ ñun ñëpp xam nañ ko, vote c'est un acte citoyen, acte bu noble la, parce que acte la boo xam ne yow yaay fal ñi nga xamante ñoo lay taxawal ca pencum ndawi réew ña. Donc ñun ñëpp, képp ku am carte d'identité, da ngaa war a jóg dem bokk ci élection boobu. Kenn warul tayel, kenn warul décourager, kenn warul wax sama yoon nekku si. Loolu nag bu ñu amee kuréel goo xam ne taxaw na pour dox si waaram, wax waa population bi jóg leen dem voter ji, ñoom vraiment ay vrais citoyens, ñi ñooy ay vrais citoyens.
Saluer aussi initiative bi nga xam ne waa D2 def nañ ko, muy du Macky du Idy. Di saluer aussi slogan bi nga xam ne lancé nañ ko, muy vote par force, ndax umpalewu leen ne fii ñu dëkkee sax, fii ñu lancé mouvement bi, dafa am jafe-jafe boo xam ne dafay nekk, muy ñi nga xam ne ñoo fi war a voté, ñoo ngi war a voté université Darou Khoudoss. Te université Darou Khoudoss fi mu nekkee dañuy baare yoon bi, c'est des kilomètres yoo xam nit ki da koy dox pour voter ji. Te loolu buñ ci amul jàppandi, buñ ci jàppandi askan wi, suñu mag ñi surtout, ñoom duñ dem ca bureau yi voté, ndax dafa sori, fañ ko làq dafa sori. D'ailleurs def nañ réclamation au niveau de la sous-préfecture, mais dañ ne problème sécurité moo dañ koy làq ci ginnaaw université bi. Kon donc loolu rek ab liggéey la. Ñaareel mooy zone bii ñu jëm muy Janatu, ñu bëri dañoo changé seen électeur te yëguñu ne changé nañ seen électeur, nga xam ne seen électeur yi ñu yor baaxul. Tey jii dañoo war a delluwaat arrondissement Ndam, jëliwaat yeneen électeur pour mën a voter, surtout ñu jógee côté Jannatu Jëm ca kaw. Loolu mooy liggéey boo xam ne ci seen liggéey la nar a bokk.
Opération War Force, War par Force, li ko taxoon a jóg mooy fexe ba sensibiliser nit ñi ñu dem wote ji ak lu mën di xew. Gisoon nañu élection yi jàll, mel ne bëri na ñoo xam ne dañ leen doon changer ay bureau de vote sax duñ leen ko yëgal. Defoon nañ ci liggéey bu rëy rëy na ci biir élection yi, ndax am na ñoo xam ne tey ci fi mel ne daara ji ak feneen ak feneen, da ngay gis koo xam day ñëw woote ba dugg ba war a vote, ñu ne ko war a woote fii te université laa woote, ñu ne ko léegi da yaa ngi woote Ndaam. Kooku bu tàyyee rek du vote ji. Te xam nañ ne Touba bu ñëpp génnee, bu génn ñëpp génnee vote ji rek, Macky Sall moom du fi amati dara. Moo tax tey nag ñu génne waan am nag jamono yooyu ku ci bénéfice woon ci lañ doon def moo Idriss Seck, mooy War par Force moo ci bénéfice woon. Léegi nag bénéfice ba mu ci bénéfice woon, bi mu noppee mu wor dem, ñu ne ko amul problème, mboot moom xaar ko ca taatu ndaa la. Tey ji nag Idi dañ koy sanctionné ba nga xam ne moom ku mu àndal, ku mu nuyoo sax ñu sanctionné la yow. Macky Sall bu Idriss Seck ku mu jàkkaarloo yow nuyu la, ñu gis mu nuyu la nuyu bu wér, ñun opération War Force dañ lay sanctionné waale. Moo tax ànd gi mu ànd ak Macky Sall, li mu ko yàqal xamu ko. Lam amoon Touba ak la Macky Sall amoon, ñoom ñaar ñëpp lañ jël sànni ci àll ba. Lii nag li tax ñu ko 2D bi tax ju mooy fexe ba Macky Sall it duñu fa am ba noppi ñi nga xam ne ñoo gën a, ndax man li ma bëgg du ma làq, ndax ñu bëri ñi ngay laaj naan bu dul Idi du Macky kan lay doon. Léegi ki muy doon mooy ki nga xam ne moo gën a jël position pour mën a gagner dara, ndax mënoo maasa xañ ñëpp. Liñ fi ñu sensibiliser nit ñi dëgg-dëgg nag mooy ñu dem wuti ci Wàllu ak Yewwi, woote ji leen massivement ñu gagné, ndax amul wiiri wiiri rek jaari ndaari. Macky Sall jëruñoo nëbbu jëruñoo làq, xañ nañ ko moo Idriss Seck ñi nga xam ne ñoo positionné, ndax bu dul ñoom ñi donc mën a gañ mais wala Yewwi nit ñi lañ bëgg dem ñu wooteel Yewwi ak Wàllu ñu dem gañe fii liñ fi wut. Beneen bi tamit maam message bu may lancé ku mel ne ministre de l'intérieur, nga xam ba Sénégal amee indépendance ba léegi mooy ministre de l'intérieur bi gën a ñàkk jom ci Afrique, mën naa ne moom la. Ndax benn jamono ju ñu toll ñuy def ci opération Tabaski, nit ñi laaj sécurité bu doy amuñ ko, ñëw lu dul Touba gi di fi recruter ay anciens toxo du bon ñoo xam ni tekkiwul dara, mënuñoo sensibiliser ñetti nit ba ñu wote leen amul. Ba nag bi ñu defee loolu wëlbatiku dem porte presse naan diw recruter nañ ko ñëw, te ñi dëkk Touba suñ dégg rajo yi du tudd nit ñooñu naan ñooñu dem nañ ca fekk nañ président naan ay ree dañuy jàpp, ndax ñoom lu dul fi ñuy jaay bon xamuñ ko, lu dul jënd bon xamuñ ko. Kon nag ministre de l'Intérieur am na beneen liggéey bu mu doon doyee lu dul mu ñëw fi di recruter ñoo xam ne tekkiwuñ dara, tekkiwuñ dara. Du ma tudd ay tur, waaye ñi ma leen bëgg wax xam nga leen. Ay mbind gi lañ doon xaar kon wan Macky Sall suñu diisaay loxo. Te bu ngeen ñàkkee fayet nag yeneen dëkk yi laay wax, Touba moom xam naa dafa gagné ba mu am majorité assemblée nationale, troisième mandat bu ko laaj bu kenn génn fii di xeex bu leen fontoo. Da ngeen koy wan ni nii man ngeen bañ a wàcc di xeex, da ngeen koy wan fii ngeen toll ni bu fekk troisième mandat neexu leen mu bañ am majorité, mais bu ko xasee am na bu leen fontoo ci wax ju bëri. Nii Touba def def leen ko, bu heure bu sanctionné jotee ñu wan ko suñu diisaay loxo sanctionné ko. Yeneen Touba moom du am na, waaye yeneen dëkk laa bëgg ñu am fulla seen bopp.
Muy no no Macky no Idi. Touba lii bu fi xewee dafay wane ne waa dëkk bi ñu ngi commencé yeewu. Situation bi ñu toll, jeunesse su Sénégal moo am occasion pour assurer ëllëgam, mooy ñu fexe ñëpp voter massivement, ñu gagner coalition Wallu Yewwi gagner élection yi, ñu créer cohabitation au niveau de l'Assemblée. Occasion la pour que jeunesse bépp jóg taxaw xëppi seeni bët voter massivement pour que coalition Wallu Yewwi gagner, renverser la tendance, mu am cohabitation, ñu liggéey yay réforme pour avenir u Sénégal. Kon nag sëñ Xaadim, monsieur sëñ Diagne, normal ñu ngi leen di féliciter, di leen encourager, di féliciter mbooleem jeune bu nekk ci département bi ak ci Sénégal pour ñu xam ne enjeu bi la pour un futur meilleur. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.